Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci seen kóolute ci seen télévision régionale di Prestige. Kóolute boobu sax moo tax bés bu Yàlla sàkk ngeen ñu bàyyee xel ngir xam xibaar yi nga xam ne ñoo amee ca bitim réew ak biir réew mi di Sénégal. Xibaar yi ci bésub arjuma ji, yemoo ko 19 ci weerub août ci atum 2022. La ca gën a fës nekk rek waajtaayub Mawlud édition 2022. Ñi nga xam ne nag ñooy comité d'organisation bu gàmmu bu Tiwaawoon, ñoom de jamono yi ñu koy waajar mbir ya, ba tax na nag démb ci alxames bi ñu ngi doon amal comité départemental de développement di CDD, amee woon ko nag ca sous-préfecture bu Tiwaawoon. Loolee nag la ko wundu mooy waajtaay la nga xam ne moom mooy jëm ci li nga xam ne moom mooy gàmmub Tiwaawoon ren jile. Ñu gis ne nag baccalauréat bi de soo ko amee tekkiwul ne yow mi sa wàllu bopp tekki nga. La ko waral nag yoon bu sori day faral di xaar ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yooyee ca la jëm nag ca fa ñuy amee liggéey. Jamono yi nag xale yu bëri ñu ngay daw dem ci centre d'orientation scolaire et professionnelle bu Thiès ngir daal ñu xelal leen. Waaye nag gis nañ ne jamono yi dañoo nekk ci jamono nawet, soble nag daal di yokk lool. Ana lan moo wundu yokk boobee? Mooy ñàkk bi nga xam ne soble ñàkk na ko, te dañ koy faral di yittewoo ci kër yi. Suñu ndaw yi ñu nga woon tey ci marché central. Xibaar yi nga xam ne ñoo amee ca bitim réew ak wàllu tàggat yaram moo fas yéene ndar keppe xabaar yi ci seen télévision régionale di Prestige. Mbokk yi, ñu rafetlu seen kóolute su ne saa ñu daal di xuus yaatal. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne nuy seytaan ca bitim réew ci réseau bu ñuy wax IPTV. Waaye it am nañu taamu suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube bu Prestige. Ñu daal di dooree xibaar yi nag la nga xam ne moo yitteel coronavirus. Waa ministère de la Santé et de l'Action sociale ñuy faral di amal bés bu Yàlla sàkk point du jour, wax anal fan la réewum Sénégal tollu ci mbas moome. Ba tax na nag tey ci arjuma ji, yemoo ko 19 ci weeru août ci atum 2022, lu tollook 795 test def nañ ko. Test yooyee jëmmal ne lu tollook 30 nit amees nañu li nga xam ne mooy mbas mile di coronavirus. Wax nañ ne nag ña nga xam ne ñoo nekkoon ca hôpital, ñu hospitalisé woon fa wala entré woon fa, ñoom wër nañu ba yenu seen bagage woon hôpitaux ya ginnaaw. Jamono yi nag foofee nga xam ne moom mooy sauvetage, kenn nekku fa, waaye nag kenn it ñàkkul bakkanam ci démb yemoon ak 18 ci weeru août. Ña nga xam ne jamono yi ñoo des ca hôpital, seen wér-gu-yaram mu ngay wéy di jëm kanam. Mbokk yi, waxoon naa ko ci boppu xibaar yi, la nga xam ne moom mooy jamono yi nawet gile, ñu gis ne nag soble de daal dina ñàkk lool, rax ci dolli sax njëg ba daal di yokk lool. Loolee nag lu ko waral moom mooy ñàkk bi nga xam ne wala raar bi nga xam ne soble raar na ko jamono yi ci marché bi, te soble nag nekk na loo xam ne ca kër ya daal dañ koy jëfandikoo, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllub restaurant. Tey ci suba nag suñu reporter Mame Biram Cissé Guèye, Isaac Dapa ak Sabel Ndiaye demoon ca marché central bu Thiès, reportage.
Doxantu ci marché central bu Thiès, seetlu bi doon benn te jëm ci soble si manqué lool. Situation bu doy waar ba tax na client yi ak it commerçant yi di ko nakarlu. Modou Diagne di ab jaaykatub soble mu ngi leeral lu waral lu ni mel.
Soble tubaab bi lañ waxoon moom la ñuy dugal, ñu mujj ko arrêté te instant bi duggatut. Fi mu toll nii soble bu weex bi mooy dugg. Instant bii nii soble bu weex mooy dugg te dafa seer trop. Instant mi ngi génnee 17 000, ñun 17 000 lañ koy jëndee di ko jaayee 20 000. Xam nga loolu dafa seer trop, dëgg Yàlla. Non, soble kenn denc ko, soble bi dafay jeex tàkk. Gars yi dañoo waxoon soble tubaab bi la ñuy dugal, soble tubaab bi fi mu toll nii li nekkoon port dafa jeex. Instant bii nii soble duggatul daal, amatul. Fi mu toll nii soble bu weex bi mooy dox nii te dugal nañ soble tubaab te soble bu weex moo fi am, moom moo nekk nii. Non, loolu dal suñu xel parce que ñun dañuy toog lu mat ay une semaine duñ liggéey. Fi mu toll nii soble bi fi mu toll nii toog nañ 3 jours soble dugg fi. Fi mu toll nii soble bii nii tey la fi dugg, ñu ngi koy jaay ay 20 000. Xam nga loolu du yoon te loolu tamit arrangé wut client yi ndax soble kilo 1000 francs loolu dafa seer trop.
Situation bi nag jur njàkkare ba tax na ñii di jaayub soble yokk seenub njëkk ba mu dem ba 200 ci sunu ay koppar. Modou Thiaw jàpp na ne yëf yi mën naa deltu gannaaw su autorité yi jëlee seeni ndogal.
Dëgg la, loolu moom seer na sa trop moom, wax dëgg Yàlla.
Mais ñun moom liñ ci Yàlla jot a dénk, ñoom dinañ sàmmonteeg suñu prix ba du yegg fenn fi comme li ñuy dégg Touba quoi. Instant yi soble moom mënul nekk benn prix bi, parce que soble instant yi ni ñu koy jaay marché noir la. Da ngay jënd kii, parce que soble bi mën na dem ci ay trois personnes koo xam da ngay jënd kii, kii jaay la, kii jaay la, nga door a mën a génn jaay, parce que li fi génn moo doyul quoi. Non, loolu moom jaaduwul, jaaduwul moom, parce que soble prix bi moom yeggul foofu ba mën a jar ay 3000. Non, loolu moom yeggu fa. Xanaa kay commerçant yenn yi ñooy def loo xam ne mooy leen neex rek, mais prix bi yeggul foofu. Non, dëgg la, parce que lii nii ñoom dañ cee waroon teel a gëstu, xool ba xam soble bi fu ñu toll. Dama yaakaar loolu da leen a nax, dañoo gëstuwul. Waaw, parce que dañoo dem ba soble jeex, ñu door a jóg coûte à coûte ne dañuy génne soble, te fekk soble newul si port bi. Xam naa loolu ci li andi tardement bi ci la bokk. Bu beneen yoonee mu bañ ñoo dalati rek, incha Allah. Non, balaa màggal gi moom, incha Allah, balañ ci yegg moom affaire yi dina yéwén lool si kàttanu Yàlla moo bëgg nañ ko lool, waaw.
Mami Ndiaye moom day jaay gargote. Moom nag situation bi le daf ko affecté ndax mënul togg dara te lii di soble laale wu ci.
Ah, liñ ci xalaat mooy ñun ay néew ji doole lañu te dañuy liggéey, dañoo bàyyi sunu lépp di jug fajar di daan sunu doole. Kon am na ci loo xamante ne bu ñu ko defee dafay metti ci ñun, ndax tey jii boo nee dëwlin dafa cher, lii cher, ñu di ko négocier. Tey jii ñu def soble mu dem ba kilo 1000 francs, saako 20 000, ay 50 000, loolu baa doole attanu ko tamit. Am na yoo xamante ne tamit rafetlu ma ko daal. Pour man lu ñu mën a jàppale daal mën nañu koo jàppale, parce que tamit boo dee xool lii bu ñu ko defee léppay taxaw, kenn dootul mën a jaay. Ndax tey jii boo nee sauce ci pain, boo ko jëlee ne boo ko defalee nit ba pare di ko fay ko ay 400, 500, loolu suñu client duñu ko nangoo jënd. Mi ngi noonu, suñu lépp soble la. Mënoo tey togg lii te laaloo ci soble tamit, mënoo togg spaghetti affaire laaloo ci soble. Soble am na ci njëriñ tamit, il faut ñu jàppale ñu. Ah, man kay li ma leen wax mooy lan, ñu dimbale ñu rek, wàññil ñu ko tamit lu ñu mën a defee, même bu dee ay 600 yooyu sax baax na, mais daal bu demee tey ba ay kilo 1000 francs, loolu moom ñun xamatuñ ci dara, dafay metti ci ñun, ndax fu ñu jaar yokk tamit, te bu ñu yokkee dootuñu gis benn client. Il faut ñu dimbale ñu tamit.
Di leen fàttali ne Sénégal mbéyum soble lu fi am doole la, waaye boobule secteur bokk na si yu gën a sooxe.
Des ba léegi ci xibaar yi, mbokk yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi daan seen doole ci UCG. UCG nag di tekki unité de coordination et de gestion des déchets solides. Ñoom de dañuy am jafe-jafe lool ci jamono nawet gi, ndax mbalit mi su tawee da koy faral, taw bi da koy faral di indi ci yeneen bërëbu Thiès. Rax ca dolli nag ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyens yi de daa mel ni daal la jëm ci wàllub citoyenneté, ñàkk yar dañ koy faral di lambo ba lu ñu daal di lekk rek suñu paree ñu daal di ko jëri sànni ko ca fa nga xam ne mooy mbedd yi. Loolee nag nekk jafe-jafe ci ñoom, ba tax na nag liggéeykat bi bokk ci UCG daal di nag indi leeral ca la nga xam ne mooy waral jafe-jafe yooyee. Ñu teewlu ko ci micro Isaac Dappa, Doudou Dieye ak Mame Fatou Ndiaye.
Surtout ci tali bi, waaw, dinañ am tuuti, nañ jànkonte tuuti problème, parce que mooy événement nawet bi nii, désablement bi ñuy def nii, suñu dindee suuf si ba pare, su mel nii mën nañ ko dindi tey ba mu set wecc, jël suñu temps photo ba mu rafet, bu subaa mu taw. Te xam nga comme taw moom Yàlla moo koy andi, moom mënuñu empêcher taw bi. Population moom normal war dëgg Yàlla moom ñoom ñoo ñu xaw a sonal tuuti, parce que am na moom indiscipline moom ci biir, parce que da ngay bale ba mu set, nga gis ku romb naan kaasu kiyam wala sachet ndoxam naan sànni. Xam nga te aussi ñun ñi ngi bale, en plus teg nañu suñuy poubelle. Normalement nit boo naanee ba pare da nga war a jël nga def si poubelle bi, xam ne kii bale nit la. Su ma amoon daal loolu da xam ne moom laa doon joytu daal ci suñu équipe bi, mooy daal ñu wutal ñu oto, oto boo xamante ne bu tawee taw bi du laal élément yi, parce que taw bi aussi day andi grippe, te boo grippé doo mën a liggéey. Xam nga ñu wutal ñu aussi ay déguisement yu kii, ndax sama élément yu bari seen déguisement yi furi na, aussi ay dàll sécurité, parce que dañuy dugg ci àll beeg yooyu noonu.
Mbokki nag ñu àddu ci li nga xam ne moo yitteel wàllub askan bi, tubaab di ko wax société. Wax naa ko it ci boppu xibaar yi. Ginnaaw bu ndaw yi suñu nekkee ca classe terminale ba Yàlla def ñu am seen diplôme baccalauréat, ñoom de dañuy faral di yaakaar ne mbir mi daal sotti na, te moo naa de des lu bëri des na, ba tax na nag jamono yile ñu ngay wéy di wuti fa nga xam ne moom mooy centre académique d'orientation scolaire et professionnelle bu Thiès. Foofee nag ay psychologue ak ay borom xam-xam ñoo leen di gindi, wax leen ana ban yoon la ñuy jël. Reportage ci centre boobu, Isaac Dafa, Doudou Dieye.
Fi nga xamante ni moo di Centre académique de l'orientation scolaire et professionnelle, doon bërëb bi nga xam ne fa la ñuy saytoo ñi nga xam ni dañuy ut orientation rek di doog a am bac ba BFEM. Tey fa lañ doxantu woon, fekk fa ay ndaw yu bëri. Ñenn ñi li leen fa indi woon mooy mbirum orientation, wante ñu ci ëpp li leen fa indi mooy mbirum déposer ay concours. Ci biir ñooñu nag ñu fekk fa ay ndaw, ku nekk rek di ñu wax li nga xam ni moo ko tax a jug wala moo ko ñaax ba mu bëgg a def concours.
Fii dama ñëwoon pour déposer concours. Ah, pour l'instant nii moom ñu ngi patienté parce que yombul. Da ngay ñëw, da ngay pour inscrire, mais duñ la recevoir pour l'instant nii, donc da ngay patienté. Non, des fois dañuy am ay difficultés de machine ou genre en communication ci seen biir aussi. Maa ngi jàng, j'ai déjà mon bac scientifique. Non, je suivi formation BT en mécanique automobile. Juste j'ai BT bi aussi, dama defoon concours bi ba jàll ko, mais eaux et forêt depuis damay tenter chance aussi. Ok, xam nga rek doo toog benn place. BT en mécanique automobile, je suis en deuxième année, j'ai déjà mon BP aussi. BT, pas de difficulté, mais genre des fois da ngay déposer stage, mais pour intégrer direct ci entreprise bi day causer problème. Donc benn instant nag da ngay xaw a da ngay am benn ragal, da ngay ragal daal pour intégrer, juste parce que da nga naan comme que stage ngay demander doo ko am te emploi ñëwagul, doo comprendre, parce que pour dugg ci entreprise sax problème la.
Ndaw bi le nag moom, li nga xam ne moom lay gën a joytu rek moo di fi nga xam ni fa lay jànge bëriwul fii ci Sénégal, te li nga xam ni moo di mbirub débouché dafa doon jafe-jafe bu rëy ngir ñoom.
Industriel bu fekkoon am na suivi BTS en maintenance industrielle, j'espère que duma aajo sax ñëw fii nii di déposer concours. Mais aussi ñun am nañu problème boo xamante ne Sénégal, surtout ñun ñuy def filière maintenance industrielle, école yi def maintenance industrielle bëriwul Sénégal, parce que boo xoolee, il suffit que benn école laa ci xam buy def maintenance industrielle. Te tey jii nii sax kii bi ma defee BTS BT ba pare laa ko xam. Kon ñun am nañu problème boo xamante ne tey jii nii ñun waa maintenance industrielle war nañoo mën a am école yoo xamante ni ñun bu ñu paree rek du ñu am problème pour mën a dem si école yooyu noonu def continuer suñu formation, suñu suivi de formation. Mais man awma entreprise yu bëri, yaa ngi comprendre? Mais Sénégal fii moom jël bi mooy njëkk a doon problème, parce que entreprise yi même bu bëree jëlutuñu employé.
Monsieur Guèye di conseiller sociologue ci biir Centre académique de l'orientation scolaire et professionnelle nekk fii ci Thiès, mi ngi ñuy jox rek li nga xam ne moom la orientation yi di tëddee.
Waaw, xam nga, orientation dafa nekk loo xam ne dafa xaw a compliqué. Donc du coup nekkul ne ku nekk moo ko mun a def. Sénégal nag, boo xoolee, ñaari palier ñoo fi am, maanaam ñaari étape pour nit ki mun a jóge fenn dem fenn. Mooy première bi mooy nit ki bu amee BFEM am pour mu dem seconde, ak deuxième bi mooy bu amee bagam pour mu dem enseignement supérieur. Xale bi su amee bac ba pare, day xool moom à partir d'une plateforme que l'on appelle Campusen, foofu lay ñëw dugal ay notam, après Campusen orienté ko. Donc du coup loolu aussi dafa am njëriñ. Bu ko defee xale bi donc bu nekkee terminale wala première si lay commencé xam moom lan la war a mën a def en terme de formation. Léegi bu paree nag, ñun mun nañ ko aider en tant que psychologue conseil, jàppale ko pour mu mun a def formation bi adéquat par rapport à son profil, mais aussi par rapport à ses notes.
Ci li ñu jot a gis nag, mbirum orientation ak mbirum liggéey doon la jafe-jafe bu rëy ci kanamu ndaw yi la, ndaxte képp ku ci nekk rek yaa ngi xool boo jàngee ba pare nan ngay mën a def rek ñu insérer la ci milieu professionnel. Li nga xam ne moom la ñu dégg ci seen joytu rek mooy ñu yombalal leen rek ay bërëb ngir li ñu mën a jàng ñu mën cee liggéey jëriñoo ci.
Mbokki nag, des ba léegi ci li nga xam ne mooy yitteel askan wi. Bés yi weesu fii ci Thiès, ndaje bu am solo amoon na. Ndaje boobee nag, la taxoon mu jóg mooy fexe daal ba xeex la nga xam ne jëm na ci wàllu boddu konte, fekk daal di xeex li nga xam ne neewal dooleeb doomu aadama. Ndaje boobu nag, ña ko taxawal mooy Direction de l'équité et de l'égalité du genre, ñoo amaloon ndaje boobee. Ay kilifa yu bëri nag teewe woon ngir weccante xalaat ak la nga xam ne moom mooy taxawaayub kuréel boobee. Bu tax na nag ki nga xam ne mooy Soxna Astou Diouf Guèye, di directrice équité et égalité du genre, dellusiwaat wax ne seen kuréel nekkul ne day dooleel góor jigéen, waaye nag jàppale askan rek moo ko tax a jóg. Ñu teewlu ko.
En matière d'égalité, maanaam yemale àqu góor ñi ak àqu jigéen ñi, wàllu góor ñi ak wàllu jigéen ñi, lu am solo la sax. Bu ñuy wax égalité, suñ ko mënee faram-fàcce ci wolof, mooy àq yi, wareef yi ak yelleef yi, waaye wàll wi. Parce que sànq wax naa leen participation au développement. Ku wax participation au développement, Di nga cëral ku nekk nag. Loolu moo tax njeexital bi mooy ne bu ñu ñëwee fii, dañu bëgg a lëkkoog acteurs yi nga xam ne ñoo ŋànk région bi, ñoo xam administration bi la, ñoo xam société civile la, service déconcentré yi, ñoo xam partenaires yi la, mais aussi élus yi, ñu càmbar ak ñoom li nga xam ne moom la ñu def ci stratégie bi ci région bi, mais seen gis-gis ci lu ñu def ci stratégie bi ci biir Sénégal yépp. Waa ñi naxal xel wala ñi nga xamante ne peut-être yàq, loolu mënul ñekk ci réew. Sénégal liñ ko bàkkee mooy réewu démocratie la, réew moo xam ne ku nekk am nga sañ-sañu wax sa xalaat. Mais may wax ne rek bu ñuy wax suñu xalaat, nañ ko teg ci yoon, ci dëgg, ndaxte itam ci jàmm rek la ñu mën a tënku pour lii nga xam ne mooy yokkute bi ñu bëgg mu am. Lu tax ma ne ci jàmm? Ndax lii na sa xel du indi jàmm, lii nga xam ne dafay indi féewaloo ak jaxase du indi jàmm. Te loolu may ñaan nit ñi rek ñu seetaat ko buñ koy wax, ndax Sénégal lii nga xam ne moom lay def ci politique genre, ñu koy tuddee yemale ak wareef ak wàllu góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi ak bépp xeetu doomu aadama buy dundee Sénégal, dafa nekk loo xam ne ñu ngi ko tënk ci loo xam ne dafa respecté ak sunu charte yi, rawatina ndeyu charte yi. Boo ci jógee itam, dañ ko dëppaleeg li nga xam ne mooy sunu valeur, valeur sociale, valeur culturelle ak valeur religieuse. Képp koo xam ne mu ngi ci ñaari religion, gisuma kenn koo xam ne woote na ci li nga xam ne moom la ñooñu di ŋaññ, mooy ñu ñuy wax borom ñaar tur yi. Liggéey bi ñuy liggéey ci stratégie nationale pour l'équité et l'égalité des genres jëmul ci loolu.
Dem nag fële ca département bu Tivaouane, ci commune bu Morolan, lu tollook 17 ndaw ñu doon leen ñoom de ay jëmmal ay projet waa DER. DER di tekki délégation à l'entrepreneuriat rapide. Ndaw yooyu nag daal dinañ leen financé lu tollook 55 million ci suñu koppor, ñu daal di jëmmal seen projet yi nga xam ne dañ ko jagleel la jëm ci wàllub digital, entrepreneuriat digital. Ginnaaw Morolan, ñaari commune it di Sandiara nekk ca département bu Mbour ak Bargny, ñoom nag jël nañ leen ñu daal di nag doore ni ni mel ca béréb yooyee. Ba tax na nag Yves Lamine Ciss di meeru Morolan kontaan lool ci taxawaay bi nga xam ne PNUD taxawee na ko ngir jeunes ya nga xam ne ñoo nekk ca commune bu Morolan. Ñu teewlu ko ci micro Mohamed Pouy ak Cheikh Fall.
Maanaam DER bi xam ni état Sénégal moo ko taxawal, ndax lii tàmbal nañ ko depuis presque at, ñu doon gëstu seet nu ñuy def ba DER ak PNUD boole seen doole pour jàppale ñetti commune biir Sénégal. Ci jàppale boobu ñu ni commune bu ne dina am 20 ndaw, muy jigéen muy góor. Mais ci loolu ñu ni dañuy def appel à candidature, maanaam dañuy fexe ba képp ku bëgg bokk rek bokk. Bu ñu defee appel à candidature bi, dëkk bu ne def ko, ñu tànn 40 ndaw, góor comme jigéen. Bu ñu leen tànnee ba pare, ñu defaat encore beneen test. Test boobu encore ñu tànnaat 20. Ci 20 yooyu nag lañ doon jàngal ba tey jii ñu jox leen seen i diplôme, seen i xaalis pour ñu commencer tàmbali liggéey, mais jox leen aussi ay jumtuwaay ci wàllu xarala yu bees yi pour que vraiment seen liggéey gën a jëm kanam. Ndax programme bi dafa jóg surtout jàppale ndaw yi, muy góor mu jigéen, ci wàllu xarala yu bees yi. Moo tax vraiment gërëm nañu bu baax a baax waa PNUD, wala gërëmaat leen, parce que PNUD moom lu mu def Morolan dinaa ci ñëwaat sax léegi. Mais li ñu def nii tey vraiment am nañ ci kontaante, bég nañu ci, am nañ yaakaar tamit ndaw yi lii dinañu saytu bu baax xaalis bi, ndax ñoom ñëpp jël nañu engagement ni xaalis bi dinañ ko saytu bu baax. Loolu moo ci am maanaam. Lii defe naa ni PNUD dañ ko war a gërëm, parce que bi Covid bi ñëwee dafa ñëw jàppale ñeenti entreprise biir commune Morolan, financé leen bu baax a baax. Yooyu sax ay subvention la woon. Mu jëlaat encore yeneen six, mu subventionné leen, te entreprise yooyu yëpp taxaw na. Peut-être benn moo ci am tuuti jafe-jafe, mais yi des yëpp ñu ngi dox. Mais ci loolu encore ñu ñëwaat bii yoon ànd ak DER, financé encore presque 17 ndaw commune Morolan. Loolu defe naa ni dafay yokk xëyu ndaw yi.
Mbokk yi nag, des ba léegi ca Morolan ci mbir yooyee, ki nga xam ne nag moo fa teewaloon Programme des Nations Unies pour le développement du PNUD, kooku mooy Mody Atoumane Diop. Moom de wax na taxawaay yi nga xam ne PNUD dina ko def jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi, waaye nag rafetlu taxawaayu commune bu Morolan ca la jëm ci jàppale seen ndaw.
Moo di Atoumane Diop moo wax ci kàddu PNUD, ñu teewlu ko ci micro Mohamed Pouy ak Cheikh Fall.
Liñ ci jublu moo di ñun kuréel lañu boo xam ne dañuy gunge gouvernement du Sénégal ci politique yu muy doxal. Ci biir politique yooyu mën naa ci lim lu ñëpp xam ñuy wax plan Sénégal émergent fii ak 2035, nu ñuy def ba réew mi soqaliku. Mën naa ci indi également li suma naatango bi doon wax, stratégie numérique, maanaam lépp lu jëm ci jumtukaay informatique ak lu mu àndal, nan la ñuy fexee ba mu tasaaroo ci dëkk bi ngir mën a bokk doon jumtukaay buy yokk doole suñu réew ci wàllu koom-koom. Alors
Nan ngeen ci lëkkaloo ak DER?
Niñ ci lëkkaloo ak DER moo di bi nga xamee ni réew mi mi ngi doxal aussi politique de décentralisation, ñun dañu nekk nañu dem liggéey ak communes yi, fekk leen ci seeni gox, ñu liggéey ak ñoom. Mais bi ñuy dem, xam nañ ne li ñu yor yaatuwul, bari na bariwul. Alors te war nañ fa yóbbu assistance technique ak financière. Ñu xool partenaire bu mel ne DER ci li muy yëngatu, ñu dem waxtaan ak ñoom ni leen ñun ñu ngi ci ay territoires yoo xam ne Mont-Rolland ci la bokk. Bu doon suñu sago, ñu xool nan la ñuy àndee ñu liggéey. Moom la soxna si doon wax, moo tax ñoom tam ñu dugal ci seen taxawaay xaalis bu takku, ñu boole ko loolu lépp indi ci ñetti communes yi ñu doon liggéey ngir jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi ba informatique wala numérique doon jumtukaay boo xam ne xarala boo xam ne dana leen yokk doole ci liggéey bi ñu liggéey, ku ci nekk ci li nga doon def. Alors ñett lañu: Mont-Rolland, Sandiara ak Bargny. PNUD am na 3 at ak léegi dañoo xool ne war nañu mën a fësal suñu liggéey, boole gox yi nga xam ne ñu ngi fay yëngu ñun, parce que PNUD bari na bànqaas. Nañu xool bànqaas yi nekk fan la ñu nekk di fa yëngu, mais ñu xool lu tuuti lu ñu am ginnaaw barewul, mais nan lañ ci mën a defee résultat pour mën a dem nag yaatal ko ci réew mi.
Mbokki nag, ñu daal di àddu ca la nga xam ne moo yitteel biir réew mi di Sénégal. Bés bu Yàlla sàkk seen télévision régionale Prestige di ko topp. La ca gën a fës, wax nañ ne démb de njiitu parti Pastef, ginnaaw bu mu doon jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi, daal dina fësal ne daal élection yi nga xam ne mooy élection présidentielle ci atum 2024, moom daal nee na samp na ndënd bokk, te su bokkee kenn du tee mu gagné élection yooyee. Mbokk yi, loolu moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne moo yitteel biir réew mi di Sénégal. Isaac Dapa.
Ñu tijji xibaaru biir réew ak gàmmu Tiwaawan. Ñi nga xam ne ñoo di comité d'organisation wu gàmmu bi, ñoom nag jot nañu saytu jafe-jafe yi nga xam ni rek ñii nga xam ne ñooy ñëw di gàmmu si mën nañ ko jànkonteel ci weeru octobre bi di ñëw ci dëkk bu sell boobu. Mu doon rek ab daje bi nga xam ni ñu ngi ko jagleel ab gàmmu bi nga xam ni mooy fàttalikul rek juddub yonente bi Mohammed, mu amee nag ci capitalu Tijaniya fii ci Sénégal. Amoon nag li nga xam ne moo di teewaayu préfet wu Tiwaawan di Mamadou Gueye ak ñi nga xam ni rek ñoo di représentant wu xalif généralu Tidiane, Serigne Babacar Sy Malick. Taxawal daje boobu nag mi ngi laaj rek administration yi bàyyi xel ci poñ yu bëri yu ci mel ni rek set, kaaraange, ndox mu doy, courant ak sellaay. Ñu wéyal ak li nga xam ne moo di présidentielle 2024. Kii di Ousmane Sonko rek di yëgle yi nga xam ne moo di candidature am. Ci biir waxtaan nag bi nga xam ne nag amoon na ko, Ousmane Sonko mi ngi ji ñi nga xam ne ñoo di waa France ak état wu Sénégal, naan leen rek dañoo bañ moom mu présenté wu ci 2024 ci élection présidentielle yi. Dinaan rek ci 2024 dinaa doon candidat présidentiel te yaakaar naa ne dinaa ci am ndam, wante ñi nga xam ne ñoo di waa France ak état wu Sénégal bëgguñu man ma bokk ci jongante boobu ngir doon rek président. Ñi ngi nekk di wax naan man damay yóbbu ci dëkk bi ci anam yu metti. Li ni mel nag ñoo tax rek ñu bañ ma bokk ci présidentielle 2024. Pastef nag fi mu teg xelam rek mooy ci 2024 jamono yi ñu toll, te yaakaar nañ ni dinañ ci am ndam. Loolee di kàddu Ousmane Sonko. Ñu jeexal xibaaru biir réew yi ca Kaffrine. Foofee ci Ñaxeen doon département ci biir Kaffrine, ñaari bus ñoom jot nañoo mbëkkante ba mu am lu toll ci juróomi bakkan yu rot. Gannaaw nag fa ñu fore suñuy xibaar, camion ba nga xam ne moo fa gaare woon te paanoon rek moom moo indi li ni mel. Dinañ ci dellu ci yeneen xibaar. Lii moo buur kepp xibaaru biir réew yi.
Mbokki nag, ñu daal di def taxaw seetlu ca la nga xam ne moo yitteel bitim réew.
Xibaaru bitim réew ci seen télévision régionale Prestige, ñu daal di ko tàmbale ak la nga xam ne moo jëm ca réew Mali. Soldaaru France ya ci 15 ci weeru août ñu nga doon génni réew ma. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo yore woon opération bu ñuy wax Barkhane. Jamono yooyu sax diggante Paris ak Bamako gis nañ ne raxtaxul dara. Ci jamono yooyu nga xam ne soldaaru France ya ñu nga doon génni ca réew ma, la ñu gis daal ay force de sécurité russe ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk jamono yi, seen nañ leen ca fa nga xam ne moom mooy aéroport bu Gao. Ña leen seen mooy ay casque bleu nga xam ne ñoom ñoo fa teewal ONU. Ñu gis ne nag ca goxub bëcc ganaarub Mali boobee, gis nañ ne sax groupe paramilitaire russe Wagner ñu nga fa ca bu yàgg. Waaye nag mel nañ ne daal Français yi dañoo génni, Russe yi daal di ñëw jël bërëb boobee. Des ba léegi ca Mali, fa nga xam ne moom mooy bëj gànnaar ba jàpp bëj penkub réew ma, ca dëkk bu ñuy wax Menaka. Gis nañ ne nag jamono yi la jëm nag ci wàllub congub terroriste yi bari na fa lool. Terroriste yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci État islamique, ci jamono yooyu sax la ñu gis ne ñoom jekku nañu dëkk ba boobu ak léegi def na ay weer ca la jëm ci wàllub attentat ak ni ni mel. Bërëb boobee sax mu nga nekk ca dig-digal ba ñuy wax zone des trois frontières. Mais nag jàpp nañ ne jamono yi ñu toll nii daal, gis nañ ne gaa yaa ñu ngi ni ñu ngay wéy di jékku terroriste ya, ndax démb ci alxames gi gis nañ ne daal la jëm nag ci wàllub calme, maanaam dal, jot nañ ko nemmeeku ca goxub Meneka. Jeexale xibaaru bitim réew yi fële ca France, ab taw bu métti ànd ak ngelaw moom moo daal di wàcc ca dëkk bu ñuy wax Corse, ab île la bokk ca France. Taw yooyee sax ñu ngi am démb ci alxames bi yemoon ak 18 ci weeru août ca suba sa. Ba tax na nag lu tollook juróomi nit daal dina ñàkk seen bakkan. Nemeeku nañ sax benn nappkat ba nga xam ne mu nga wàcc liggéey wala mu nga faatoo ca Girolata. Waaye nag am na xale bu jigéen boo xam ne ab kayakiste la, moom mu nga faatoo ca Erbalunga. Loolee nag la préfet du préfecture maritime bu Corse xamle. Ñu jàpp ne nag ci bésub alxames bi démb jàpp arjuma ji, ilub Corse boobee daal dinañ ko placé en vigilance orange. Bakk boobee di jëmmal la yitteel wàllub tàggat yaram, seen télévision régionale Prestige di ca béy wàllu am solo. Jot nañu yër la yitteel wàllu football ak wàllub lamb, ñu teewlu. Xibaaru tàggat yaram yi ci seen télévision régionale Prestige, ñu daal di ko tàmbalee ak li nga xam ne moom wàllub football. Démb de ci alxames bi fële ca Tel Aviv ca Israël, l'équipe bi nga xam ne moom mooy Maccabi Tel Aviv moo gagné OGC Nice bu France 1 bal ci 0 ci li nga xam ne moo jëm ci Ligue Europa, wàllub match de barrage. Jamono yi nag équipe bu Nice sës na rëkk ci mur bi, ba tax na nag ñoom wares nañ def seen kéemtalaay kattan ba match retour bi ñu ko fas yéene amal ci njeexantalu mois de août, ñu daal di nag dëggal seen bopp. Ba tax na nag seen entraîneur di Lucien Favre moom de nee na jàpp na yaakaar bu baax a baax ci match retour bi nga xam ne mu ngi fas yéene amee ca stade Allianz Riviera. Nee na nag ndaam dinañ song, waaye suñu songee dinañu bàyyi xel seen ginnaaw. Ba tax na nag nee na daal ca match boobee dinañu wone football bu am solo, remonté la nga xam ne mooy biya ba daal mu ñëwee gagné match ba ngir ñu mën a continuer di bokk ci aventure européenne ñeel Ligue Europa Conférence. Des ba léegi ci wàllub football, attaquant milieu terrain sénégalais bi di Idrissa Gana Gueye, xam ngeen ne mu ngi signé woon ca Paris Saint-Germain. Jamono yi nag xelam yépp dafa nekk ci delluwaat ci équipe bam ba woon di Everton nekk ca Angleterre. Everton sax jamono yi nangu na ne bëgg nañu accueillir ki nga xam ne moom mooy Idrissa Gana Gueye, waaye nag équipe Paris Saint-Germain daal dina def ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye Ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax soxlaaguñ leen ci match yi ci jamono yi. Ba tax na nag loolee nag mu ngay wéy di indil jafe-jafe ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye, ndax équipe bi di Paris Saint-Germain bañ na ko bàyyi ngir mu dem. Ba tax na nag loolee mu nga koy metti na ko lool, te moom sax ci wàllu boppam bëggoon na daal delluwaat ca Everton ngir nag amalaat fa signature, wéyal saison bi foofe ca Angleterre. Jeexale xibaarub tàggat yaram ak wàllub lamb la ñu doon xaar, ndekete yoo am na démb. Ki nga xam ne mooy Gaston Production daal dina dëggal combat bi nga xam ne moo fas yéene dox ci diggante Forza ak Franc. Bëre boobee nag démb ca face à face bu mujj ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye lañ ko daal di dëggal. Ba tax na nag nit ñi wala amateurs yi ñu ngi xaar combat bi nga xam ne dina bokk ci saison 2022 2023, waaye nag bés ba ak bërëb ba nga xam ne foofu la combat boobee amee, leeraluñ ko. Mu ngoog mbokk yi, ca wàllu tàggat yaram la xibaar yi buuree. Mu nekkoon xibaar yi nga xam ne ñoo amoon ci bésub arjuma jile, yemoo ko 19 ci weerub août ci atum 2022. Bés bu Yàlla sàkk mbokk yi, ngeen bari lool duñu seytaan ca bitim réew ci réseau bu ñuy wax IPTV, am ñi tàmm suñu plateforme yi ci mel ni page Facebook Live, site d'information www.prestigethies.com ak page YouTube. Waaye it mbokk yi, bés bu Yàlla sàkk ngeen daal di yëglu di rafetlu liggéey bi nga xam ne seen télévision régionale mu ngi koy def ci Thiès bés bu Yàlla sàkk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.